Bi mbir mi metti dëgg, yëkkati na àllam ko takk jox ma ko ngir man ma ñaanal Seydina Ousmane Sonko ngir suñu Borom dindi ko ci tolof tolof yi. Baat bu ma wax mooy man mënumaa génn mars, mënumaa ñëw Sénégal. Sama participation ci moom mooy yëkk sama alal jox ko ay jaamu Yàlla, ñaanal ko Yàlla. Moo tax moom li ñuy wax ci moom rek, bu fekkee ni suñu Borom tabaaraka taala teggil na ko nattam yii nii, mboolem li waa Sénégal yaakaar ci moom mën na koo am ci moom.
Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanim TV ci seen émission bi ñuy tudde Fàtt ak Seet ak Ñaan. Tey ñu dalal Baye Serigne Gueye Minanul Baaxil Xadim. Baye Serigne, ginnaaw bu ñu la siyaaree, di sëriñ bu mag boo xamante ni ku set la te sell, tey tawasulu di ñaan ci sunu Borom muy faj aajo yi, moom la ñu seet si tey nag ngir fas yéene waxtaan ak moom. Baye Serigne, ginnaaw bu ñu la nuyoo ci turu Tanim TV, tey ñu ngi lay siyaare bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Serigne Saliou, jërëjëf, ñoo ngi lay ziyaar bu baax, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu faj suñuy xaajo ba lépp luñ ci wax lu nekk rek mu doon njëriñ loo xam ni kenn ku nekk danga ci ma gis sa bopp. Di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm ci barke sëriñ bi.
Jërëjëf mbokk yi ni seetaan, kooku tey moo doon sunu gan di Baye Serigne Gueye Minanul Baaxil Xadim, di ñaan ak a seet ak a listixaara ak a faj. Ñu gën koo xam ci Baye Serigne. Dina am numéro téléphone am, mi ngi nii: 78 579 74 74, mu nekk fii ci Touba. Tey bala noo ubbi nag, dañuy ubbi, xam ngeen ne ñu ngi jub élection yi nga xam ne mooy élection présidentielle, te tey candidat yi bari lool, àgg ci 266. Waaye tey ñu bëggoon candidat yi nga xam ne ñoo gën a nekk ci bopp bi, mu xoolal nu fan lan toll. Baye Serigne, boo nu doon wax ci ñaari candidat yi, ku mel ne Ousmane Sonko mi nga xam ne mi ngi ci kaso bi, waaye ba tey candidat am la war a doon, ñu bari ñu ngi koy yaakaar di ko séentu, ak Amadou Ba, lan nga nu mën a wax ci candidat yooyu?
Jërëjëf Serigne Saliou, di rafetlu laaj bi nga xam ne laaj nga ñu ko, muy laaj boo xam ni danañ sawar lool ngir mën cee wax, ndax sunu kàddu nagut ba tey gii nii rek ci décembre bii nii soog cee wax. Bu ma juumut, njëlbeenu ko Ousmane Sonko, yaakaar naa ni sama naataango bi ma jàkkaar lool bi muy sow ni bëreet, amoon naa ay kàddu yu ma ko ci waxoon yoo xam ni loola mel na ni moo raam ba fi ma waxe yow nii. Bu ma juumut sax, am na ñeent ñu wax bokk nañ ci njabootam, waxoon naa leen ay tegtal ci moom ak i gàllankoor yoo xam ni Borom bi subhanahu wa taala dogaloon na ni gisoon nañ ko ci moom. Waaye loola mel na ni ñun moom li ñu war rek mooy jàllale suñu kàddu, waaye kàddu googu mel na ni ba nga ko gëstoo tamit yëggul fa mu war a yegg. Waaye moom koo xool ku nekk ci wàllu ilmu nujum, ci wàllu biddiw, biddiwam ni mu taxawee daa bokk ci biddiwu kilifa yi, biddiw yi nga xam ne daa bokk ci biddiw yi nga xamante ni seeni tur day jëm ci kaw, bokk ci biddiw yi mbooloo yi, bokk ci biddiw wërsëg yi, bokk ci nit ñi nga xamante ni maanaam lu mu dugg lu nekk du bokk te lu mu duggut. Moom Ousmane moomu, même moom sax bu fekkee demul sax, waaye ab xolam ak jëmmam ak kàddoom fu mu ko jëmale fu nekk day mel ni dooleem moo tàbb ci kooku. Moo tax moom li ñuy wax ci moom rek, bu fekkee ni suñ Boroom tabaaraka taala teggil na ko nattam yii nii, mboolem li waa Sénégal yaakaar ci moom mën na koo am ci moom. Moo tax man moom damay tëddee njaaxaanaay ci mboolem jaamu Yàlla yi, rawat na ab Sénégalais. Ndax fi ma waxee yow nii, am na ku nekk bitim réew, bi mbir mi metti dëgg, yëkkati na àllam ko takk jox ma ko ngir man ma ñaanal Seydina Ousmane Sonko ngir suñu Borom dindi ko ci tolof tolof yi. Baat bu ma wax mooy man mënumaa génn mars, mënumaa ñëw Sénégal. Sama participation ci moom mooy yëkk sama alal jox ko ay jaamu Yàlla, ñaanal ko Yàlla. Te rafet naa njort ni bañ jëlee addiyaam weexalam googu tàmbali naan ko ba fi ma waxee ni bàyyiwul ba keroog suñu Borom ko génne ci loolu. Waaye moom li mu gëm ci mooy wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu laa yahtasib, la Borom bi subhaanahu wa taala wax. Yàgg di yàgg di suñu Borom dana ko génne bunt boo xam ni ñu bëree bëri danañ bett. Yaakaar naa kàddu gi waxoon naa ko ci. Kon moom li ñuy wax ci moom mooy li nga xam ne jamono yi moo gën ci moom fuuf. Képp ma ab patriote nga wala ngay ab soppeem, loo manti génn ko ci bekk suukar moo gën ci moom. Bekk suukar lu mu gën a bëri, loolu day gën a doon tawfeex ci moom. Te loola nit ñi lu mu ko gën a bëri, lu mu ko gën a mën a génne, lu mu gën a mën a bëri, Loolu day tax ay tolof tolof day wàññeeku benn par benn, te suñu borom dana ko ubbil ay bunti yaatu yaatu. Sarax nag Serigne Saliou mën naa rëy lool te fekk ne sax lu ndaw a ndaw moo gën ci moom. Nit ki mën na koo reyal gileem, baax na, mën na koo reyal nag, baax na, waaye ci li ma xam, ci li ma gëstu, gis naan daal ay bekk suukar yu bëree bëri baax na ci moom lool. Te bekk suukar yi day mel ni tàmbalee 1000 jëm kaw. Lu mu gën a bëri rek, loolu day doon loo xam ne day gën ci moom lool ci Serigne Saliou.
Saraxel ko lu mel ni bépp suukar.
Waaw.
Bu dee suukar su mokk si nag am ñoo yam.
Waaw, bu dee suukar su ma ay takk la koy def rek, waaye bekk suukar moo gën a jàppandal. Waaw, moo gën a jàppandal.
Yooyu daal jàpp nga ne ku ko saraxeleel ba lu mu ci gën a bari rek.
Waaw, lu mu gën a bari rek moom day gën ci moom. Te jamono lu mu xat-xat tamit, Yàlla mën naa xëy ubbil ko bunt boo xam ne ñëpp lay bett. Ndax suñu borom moom ay buntam moom maanaam daa bëri bëri goo xam ne jaami sax buñ bu jaami sax muñ ñoo mat la bunt yooyu noonu. Mot lu mu gën a bëri ay xéewalam ak i buntu xéewalam di gën a gaaw mën a ubbeeku ci moom.
Sarax boobu da jafewut kon.
Waaw, jafewut, ñëpp ko man.
Exposé yi ak modaab yi.
Waaw, ñëpp ko man.
Soppe Ousmane Sonko ñu ngi koy dégg.
Waaw, ñëpp ko man, waaw.
Saraxeel ko Ousmane Sonko, Yàlla mën na koo may jàmm foofu.
Waaw.
Baye Serigne Gueye Minanul Baaxil Xadim moo joxe tegtal boobu ak sarax boobu. Kon mboolem ñi nga xam ne soppe Ousmane Sonko lan te mënul na caa jote te jàpp nañ ne ku ko def Yàlla defal ko jàmm. Kon bekk suukar li ko dale ci benn ba ci ñaar, ñett, ñeent ba àgg ci 1000, lu mu gën a bari rek moo gën. Ku mu neex boo xëyee tey nga saraxe, bu subaa nga saraxewaat, bu ëllëgee nga saraxe, wala nga jox ay nit sax ñu jënd di la ko saraxeel. Baye Serigne Amadou Ba nag moom dafa mel ni ay mbiram dafa kii de, loo ci xam moom?
Waaw, bu dee moom tamit xool nañ mbiram, gis naa patriote yu bëri di jël 117 bi di ko askan ci baatu musiba wala yeneen baat yi bëri bëri, waaye loola xam-xam rek la. Même jëmi suufroo moom baax na lool, 117 baax na, ndax 117 mu ngi jàpp 99 asmaalaay husna yi ak benn xayyun nga xam ne mooy jàpp 117 yi. Waaye moom boo xoolee mbiram da nga gis ni bu fekkee lim yaakaar mat na 10, juróom-ñeent yëpp mën naa yàqu, yaakaaram mën naa tas. Moo tax moom man li ma koy conseillé rek di ko labiré mooy faaw dana xool ay jëmm yoo xam ne dana mën turu Yàlla lool, ñu liggéeyal ko, te turu Yàlla woo mooy turu Yàlla yaa xayu, ndax moom méngoo mbiram. Ndax bu dee jamono ji daa jël yëfi jàmbur, te yëfi jàmbur bi ñu koy jël da koo jëlee darajay jàmbur. Bu fekkoon da ko jëlee woon darajay boppam, jëlee ko ci rawxaanu boppam, jëlee ko ci xoddaam boppam, ba ci sax maanaam parti politique bi mu nekk couleur boobu sax moom wuccu woon demaale. Donc waroon modifier, jël benn ci ay couleur am modifier ci biir parti bi, ba boobaa sax moom mën naa tane ci biir askan Sénégal. Waaye boo doxal ni muy doxee nii, bu ne ba cëppaandaw ga maanaam njortoom mën na koo nax lool. Moo tax moom li nga xam ne moom laa koy wax, wax ko ñi nga xamante ni ñoo ko sopp, mooy turu Yàlla wax yaa xayyu Serigne Saliou. Lim mi ngi ko war a liggéey 288 millions. Boo dee xool bokk na ci lim bi nga xamante baax na ci moom lool ngir ay mbiram mën a gaaw soppeeku soppeeku gaaw gaaw. Te loolu moom liñ koy wax rek mooy laabire ko, bu ko mënee def lu baax na, ay njaboot bu ñu ko mën a defal baax na. Waaye gis naa turu Yàlla yaa xayu bi, te loolu bu ñu ko defee jëmmam ak njabootam ak li ko tax a jóg, tur woowu dana jeexantal ci jëmmam, moo gën ci moom nag. Donte nag 288 millions bëri na lool, waaye nag bu fekkee jaral na ko nag jox ko ay jaamu Yàlla yoo xam ne seen mbir mooy loolu, yaakaar naa ne xolam mën naa sedd. Kon daal loolu lañ koy laabire, mooy la nga xamante ne gisoon nañ ko ci moom. Di ñaan nag suñu borom tabaaraka taala élection yii di ñëw mu am ci jàmm, dal ci jàmm, ba ki nga xam ne moom suñu moom dogal mu jël ndam li, mu jël ko ci jàmm ci barkeb sëriñ bi. Ndax jàmm moom ci lépp xaj, aw ay xaju ci dara, te ñu ñëpp ñoo bokk nekk ci réew mi, juddoo ci réew mi, réew mi bi dee tàkk sax du mën a génn bàyyi réew mi, ndax suñu lépp fi la nekk. Kon ñoo ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, moo xam mag, ndaw, jigéen, góor, ñëpp, ñu woo ñëpp ci jàmm ak dal ba lépp am ci jàmm. Ku gañe ñu xam ne yow la borom bi dogal nga jël réew mi. Qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaaw wa tanzi'ul mulka man tashaaw wa tu'izzu man tashaaw wa tudillu man tashaaw biyadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadirun.
Jërëjëf Baye Serigne Minanul Baaxil Xadim. Baye Serigne, biñ fi dikkee wanoon nga nu jaaro, jaaro boobu loolu ciy fàttaliwaat, jaaro bi moom jaaro bayre la wala jaaro lan la?
Waaw, jaaro bi moom ci li muy dox dafa yaatu bërigoo bërigoo xam ni Dañuy wax ne 19 branche ci lay dox. Boo demee ci xasida Minanul Baaqil Xadim: allahumma ya zahiri ya batini aslih minni zahiri wa batini wa qalbi wa jismi wa aqaidi wa aqwali wa afali wa axlaaqi wa ilmi wa amali wa adabi wa isharati wa tasrixaati wa shariati wa xaqiqati wa faraidi wa nawafili wa ibadati wa aadati islah alhaadi albadih alakrami xay alladi la yamut wa habli alyawma imaana jami lawliya al axyaari wa islaamahum wa ixsaanan bila salabi nabat innaka anta wahab. Sëriñ Saaliw, 19 bunt yooyu, jaam boo gis bu nekk, moo xam ki ragal Yàlla ak ki ragalut, moo xam ki doon xale ak ki doon mag, moo xam ki bëgg a dund ak ki bëgg a faat, ñëpp bëgg loolu. 19 mbóot yooyu noonu moom lañuy dëxañ ci biir jaaro bii nii. Moo tax jëmmi jaaro bi boo ko takkee, benn mbir lekk mën na laa tax a jóg, waaye dana la dimbali defaa la yeneen mbir yu bokk te yooyu. Bu fekkee ne dangaa wax ne maa bëgg bayre, boo ko takkee dana la may leneen lu bokk ak bayre. Boo ne man damaa bëgg tukki, dana la may leneen lu bokk te tukki. Booy damaa bëgg gudd fan, dana la may leneen lu bokk te gudd fan. Booy damaa bëgg wërsëg, damaa bëgg borom kër, damaa bëgg soxna, damaa bëgg doom, damaa bëgg ragal Yàlla, damaa bëgg xel mu ñaw, damaa bëgg am maanaa ak ciiw, maa mbooleem yi nga xamante ne biñ ko gëstoo doomu aadama mënu koo ñàkk. Yooyu lañ jël ràbb ko, aw ko ci xam-xamu la saar, aw ko ci ilmu nujum, tëggu ko ba mu doon benn jumla, ñu def ko ci biir jaaro bii nii. Moo tax jëmmi jaaro bi am na sama mbokk taalibe yoo xamante ni bi mu leen ko liggéeyee, maanaam jëmmi bu jàppee jëmmi jaaro bu amee mystique, yow boo ko takkee sax jëmmi doomu aadama yi maanaam ñoo lay wan ne li fi nekk lu baax la. Mooy boo ko takkee faaw ñaan la ko. Da nga di ñaan sëñ bi sa jaaro bi rafet na, sëñ bi sa jaaro bi may ma ko, te fekk moom sax mën naa takk lu ëpp ñaari jaaro. Waaye jëmmi mystiquement bi nekk ci biir moo tax mu lay ñaan, waaye du caage ni rafetaayu per bi ba rafetaayu tëggin bi, déedéet. Loola ñu bëri leen ma koy wax, waaye loolu nag ak cant Yàlla bu baax a baax, ndax xam-xam moom boo ko jàngee aw ko ci aw yoon, faaw suñu borom may la résultat ci yoon, ndax suñu borom moom ay mbiram yëpp mi ngi ci moom, waaye daa ubbi aw yoon. Yoon yooyu nag jaam bu ci aw, Yàlla moom du galfañ ab jaam bu aw ci yoon woowu jëm si ci moom. Kon jaaro bii daal mun xam ni lépp lu waay bëgg lu nekk dam koy jëriñ àdduna, def naa ko ci jaaro bii nii.
Ba ci tukki, boo bëggee tukki, booy ñaane visa ak yëpp.
Bu lépp loo bëgg rek ci jaaro bi lañ koy liggéeyee. Waaye ñi bàyyi xel tamit na ma ko wax suñu jël benn émission ya, du caagin da ngay ñëw rek nga takkal la, déedéet. Faaw sa turu yaay day ñëw, sa tur day ñëw, ñu wax ilmu nujum, xool per bi war a ñëw ci yow, xool heure bi ñu war a bind li ñu war a bind ci yow, xool càngat yam war a ànd ak cuuraayu parfum yëpp boole ko jox ko ci. Te jaaro bi dama ciy leeral mooy du caagin dama def jaaro nga dem, déedéet. Jaaro bu nekk day am càngatu boppam. Waaw, jaaro bu nekk day am càngatu boppam. Fi ni bu ma la jaayee jaaro bii nii, day am càngat bu ma lay bindal. Càngat boobu day am sa cuuraayu bopp, am sa parfum bopp, am tamit gàncax yoo xam ni day méngoo sa mbirum bopp. Moo tax jëmmi jaaro bénéfice la. Léeg-léeg nit sàkk ca ubbeeku te du wax jaar, waaye ubbeeku mbind nga koy jox rek. Waaw, bu nee joxal ma jaaro nag, yow faaw yow mi nga xam yaa aji liggéey gi da nga xam la ca war lépp nga def ko ci. Te ñaaram mooy bu fekkee liggéeyal noonu la ko, faaw dana am tegtal yoo xamante da nga ko gis ci njëlbeen bi, ñaar maam njëlbeenu guddi gi baa ñaare guddi baa ñetteel guddi gi. Loolu liy wane ni maam jëmmi jaaro bi jàpp na say koor, jàpp na say bànqaas yi nekk ci yow. Kon daal jaaro baa ngi nii. Kon di wax ne képp ku bëgg ku nekk daal.
Moom war naa seer.
Waaw, seer na seerut, ndax lépp ak yomb ak jàppandal rek moo ci am. Waaw, ak jàppandal moo ci am.
Waaye jaaro bi daal kenn du ko am te indiwoo sa turu ndey ak sa turu baay.
Déedéet, déedéet, déedéet. Faaw Déedéet, nekkul jaaro lu ñuy tëgg ba ñuy tëgg teg ko noonu, déedéet.
lu ñuy jaay par jaaro bi noonu.
Da nga sa tur, sa turu ndey, ñaarat ko, xool yow ban per, ndax fi mu ne ni kii per xaqiqal ahmar la. Am na koo xamante ni xamar la war a takk, am na koo xam fayrus la war a takk.
Te jaaro yow boo ko jaawale woon, dina jariñ ki nga ko jaawale am du ko jariñ?
Maa mën na koo jariñ, waaye njëriñ day des.
Ah, day des.
Day des. Ndax bi nga xam day dem ci moom directement, loolu mooy ëpp efficace. Fi nii ci misaal yow mi boo ko takkoon dana la jëriñ, waaye aw ko ci yoon woowu moo ëpp doole, moo ëpp doole gën a gaaw. Waaw, moo tax noonu lañ koy baaxoo di ko liggéeyee. Di wax ne mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi bitim réew ñëpp, ñoo ngi gis seen yittewoo ci loolu, waaye loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax du leen lu may def gën def résultat.
Wallaay ndeysaan.
Ndax nit daan la wax ne damaa bëgg ay kayit, nga jox ko ko, ma takk ko, ay kayitam génn.
Nit daa wax damaa bëgg kër, nga jox ko ko mu takk ko, maanaam këram mu am kër. Waaye yooyu yëpp daal ci gàttal daal, ku ko bëgg ku nekk boo awee ci jaaruwaay bi comme ni ko Serigne Saliou waxee, dees na jëflante yow ba sa xol sedd insha allahu rabbi.
Am na ku bëgg a siiw ak yëpp rek moom.
Lépp mi ngi ci biir, lépp mi ngi ci biir.
Kon Baye Serigne Gueye lanu dalal, Minanul Baaxil Xadim, nekk fii ci Touba, di ñaankatu Yàlla bu mag a mag a mag, moom lanu dalal. Baye Serigne, yow tamit xam naa ne waxoon naa ci njëlbeenu kii gi ñu ngi catal jataay bi. Garabu kàttan da nga koo yore, googu garab moom nu mu demee?
Waaw, garabu kàttan dafa bëri ay xeet, ay façon yu bëree bëri. Am na garabu kàttan yoo xamante ni turu Yàlla ngay wax rek maa nga gis résultat. Waaye ki sori ak ki jàngut ak ki nga xamante ni loolu mënu koo mokkal, loolu day jafe ci moom. Moo tax dañuy wut gàncax yoo xam ni day méngoog mbirum doomu aadama, ñu liggéey ko ci yoon woo xamante ni nit ki bu ko jëfandikoo faaw suñu borom na ko ubbil bunt. Garabu kàttan yi nag moo nekk nii, ku ko bëgg ku nekk insha allahu rabbi, maanaam buñ ci jaaree ci yoon wi, buñ la ko joxee, wax la ni nga koy defee, wax la traitement bi, wax la ni nga koy jëfandikoo, lépp suñu borom mën na koo faj. Ba ci ñi nga xamante ne foo leen fekk fu nekk dañuy maanaam dañuy bànneex feneen fu bokk seen soxna. Ba ci ñooñu tamit amaan na weneen yoon wu ñuy jaar wu bokkut ak lii nii. Waaye bu dee lii moom mooy koo xamante ni daa mënoon dara te mënatu dara, wala koo xamante ni maanaam man gi sax baax na waaye des na, wala koo xamante ni maanaam jëmmi kàttanam am na ko waaye nag dëgg dëgg na mu ko bëggee dëgg dëgg des na. Ndax am na jaamu Yàlla yoo xamante ni 3 minute day ñoom sëkk. Am na ñoo xam ne 5 minute, am na ñoo xam 10 minute, am na 15 minute. Léegi kenn ku nekk nag boo digganteeg moom ba xool mbiram biiram ba xam moom gan tawat la moo nekk ci moom, boobaa moom bu ko jëfandikoo rek mën naa faj tawat yi bëree bëri ci moom. Te kàttan, néew kàttan du caagee ni benn feebar, déedéet. Néew kàttan lu ci ëpp ay tawat yu bëri dajaloo ci doomu aadama la daal di jur néew kàttan. Moo tax jëmmi garab gi du caagee ni loolu rek la. Lu mel ni xeeti ndoxum siti, lu mel ni xeetu ngelawal, loolu lu mel ni hémorroïde, yooyu yëpp noonu da koy fajaal. Léegi yooyu nag boo dee ko bu dee doomu aadama nag ak néew kàttanam day yomb. Yooyu nag nit ki bu ko naan bu fajoo nag ak kàttanam day jàpp na bu baax a baax. Kon ñoo ngi wax nag képp ku bëgg ku nekk na nga jaar jaaruwaay bi comme ni ko Serigne Saliou waxee. Beneen bi nga xamante ne moom la ñu tëjee nag mooy suñ émission bee jàll waxoon nañ ci maanaam jaamu Yàlla goom mooy jaamu Yàlla xalwatu. Serigne Saliou, bu ma la waxee dëgg rek, li ma koy def bëriwut.
Xalwatu.
Ndax niñ koy defee ak niñ ko waxee, jamono gi nit mënu koo def. Waaw, ndax mënoo tëj 7 fan sa téléphone sonewut, maanaam génnoo ci biti, wala sax yow sa yit yëpp dagg, loolu yombul Serigne Saliou.
Yombul, déedéet, déedéet.
Moo tax daanaka def gi nekkut lu gaaw, nekkut lu gaaw di ko wax doomu aadama yi caagi ni.
Ku la koy def la daal sart yu mag lay.
Waaw, def gi moom day doon loo xamante def day doon def goo xam def gi jëf ju wér mooy tax man ma mën a muñ sama yittey biti, mën a muñ sama yittey téléphone, mën a muñ sama yittey njaboot. Waaye bu sa jëf nag moom mënut a matul loolu, man maa ngi jéggul ci loolu. Ndax bu ndexoo ci xam dafa tax ak tuuxi sàrt yi mu wax ni xalwatu moom la, loola Serigne Saliou nekkut lu ma def ci ay jàppal bàyyi. Ndax xalwatu bi gën a néew ci sàrt xalwatu mooy 3 fan, bi gën a digg doomu mooy 7 fan. Yooyu moo am. Bi gën a bëri mooy weer. Bu dee bi nga xam ne nit ki du ko def nag ngir bëgg am sirru diggante borom, bëgg am ak ijaab diggante borom, loolu mooy 40 fan. Waaye bi gën a néew mooy 3 fan, bi gën a digg doomu mooy 7 fan, bi gën a bëri mooy 30 fan. Waaye da nga xam képp ku bëgg ku nekk da ngay jëf jëf ju gu tax man ma mën a muñ sama yittee bopp, mën a muñ sama yitte yi nekk ci biti. Loolu ku ko def ku nekk insha Allah rabbi bu baa yow suñuy kàddu mën na koo tënk ci yow. Waaye jël alal doomu aadama ni ko damay defal xalwatu, te yow yaa ngi ci TikTok bi, yaa ngi ci WhatsApp bi, yaa ngi génn, yaa ngi yenn ci mbedd yi, loola wax dëgg Yàlla man sëriñ moom jëlaguma engagement boobu noonu. Moo tax may teel a leeral doomu aadama yi bu baax a baax ñu bàyyi ko xel, xame ko noonu.
Jërëjëf mbokk yi daan seetaan seen jataay bi di Tanime TV, ñu daloon ci Baye Serigne Gueye Minanul Baaxil Xadim, di nitu Yàlla, di ñaan ci Yàlla, di faji tamit. Gis ngeen garabu kàttan ko ak jaara boobu nga xam ne wax na ko. Numéro téléphone am mi ngi nii: 78 599 74 74. Ñu ngi koy sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox daje ci beneen jataay. Seydina mu nekkoon ci xarale gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV.